Tuuba. Murit ñoo leen xewlu ngir jëmmi borom Tuuba. Jërëjëf borom Tuuba.
Macha Allah, kon nii la ñuy wootee xewlu gi.
Waaw, ñu ngi wootee.
Ah, mbokki taalibe bi, kon yéen a ko gis, ñu ngi fii ci daara Jaalibatul Maraaxib. Damaa ñëw nag tombeeg daanaka ñu teg xéwal yi jëwriñ doon woote. Woote bi nag moom ku ko dégg xam ne passé fu na loolu. Lii mooy woote yéene dëgg. Barke borom Tuubaa, murit ñëw leen ci xéwalu borom Tuubaa yi ngir jëmi borom Tuubaa. Ah, ba jiwuma ci wax ji.
Waaw.
Alhamdulilah. Kon mbokki taalibe bi, yéen a gis, ñu ngi fii ci pencum sëriñ Mor Seck, daara Jaalibatul Maraaxib, fii nii ci liggéey bu tedd bii. Képp ku gis, yàlla na suñu borom faj sa aajo ci barke Jaalibatul Maraaxib te yàggal fi suñu jëwriñ ji sëriñ Mor ak mboolem ñi mu àndal.
Amiin.
Jëwriñ, lay wax ci liggéey bi nga xamante ne mbokk taalibe bi ñu koy bàyyi xel?
Waaw, te xanaa di sant borom Tuubaa rek, ñaan borom Tuubaa defal ñu si tawfeex ci barkeb Jaalibatul Maraaxib.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, képp ku gis bërëb bii rek, yàlla na suñu borom faj sa aajo, barke borom tax xasida yi, barke Jaalibatul Maraaxib.